Asalaamualeykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di amaat kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xam ne miin ngeen ko lool, di seen bu am njariñ boo xamee ni daanaka doomu aadama bu ko bàyyi xel rek, maanaam di gëstuwaat sunu vidéo yi nekk suñu ginnaaw. Ñu bari dañoo fàtte ni am na lu toll ci 200 vidéo sur l'internet bi ngeen nekk, ci chaîne bi ngeen nekk muy Mbig TV. Kon am na ay vidéo yu am solo yu nekk seen ginnaaw yoo xam ni mën ngeen a wàññee ko waat toppaat seen bi ca ginnaaw, ko defee da ngeen fa fekk ay vidéo tamit ëttu Tooxiduna yu gën a am solo lool. Waaye nag émission bi nga xamee ni moom mooy ëttu Tooxiduna tey ma nga jëm ba Angleterre. Angleterre boobu nag mbir xewati na fa. Ban mbir moo fa xewati? Mooy waxambaane ji nga xam ni moom mooy immigré amati na foofa jafe-jafe bu doy waar. Jafe-jafe yi nag nu nu koy waxee lépp, solo bi rekk mooy ngeen jël ci ay njariñ, solo bi rekk mooy ngeen yeewu ca, solo ba rekk ngeen mën koo moytandikoo. Ndax lii dana lakke ak du lakke, li gën a wóor mooy bañ caa tàbbil sa loxo. Te doomu aadama yu bari danoo dëgër bopp lool, te itam dañuy weddi lool kàddu wolof, te wolof ak a wax dëgg du masta fen mukk. Lu tax ma wax loolu moo di ne kii de mook soxnaam jote nanu, waaye soxnaam jëflante na ak moom jëflante gu ñaawa ñaawa ñaaw. Ndax yàgg naa di wax ni góor ya bari buñ jëlee fii seeni soxna yóbbu ko bitim réew, dañ ci jële rek ay jafe-jafe, dañ ci jële rek ay gàcc akum jafe-jafe. Waaye nekk du ñëpp, mat naa leeral, du ñëpp déedéet, waaye ña ci ëpp ci ñoom loolee la jikkoo. Ndax kii waxambaane la ba muy takk soxnaam mu ngi am 20 at, soxnaam am 17 at, muy 17 ans. Waaye nag soxnaam doon jàng waaja ne Angleterre, góorgóorlu ci njàngam ba soxna ba réussir. Soxna sa ne ko daal faw ma ñëw ci yow, mu xamal ko ne faw nga yegg si ci man, waaye dama bëggoon booy see rek mën a liggéey liggéey bu mucc ayib bu am solo lool. Waaye foo nga def Sénégal benn formation boo xam ne soo amee diplôme ba ak xam-xam nga, soo ñëwee fii kat di nga mën di yëngu. Ndaw sa def jooju li mbir ba yëf ya pare, waxambaane ba jël ko dal yóbbu bitim réew. Waaye naka mu yóbboo bitim réew, yóbbu ko ci bërëb ya nga xam ne ca la ñu jànge yooyu la lang ak yow yeneen formation ngir mën di amaat liggéey gu mucc ayib ci boobu la dëkk. Mbir moom ba daal am na lu ci lëndëm lool. Ndax moom borom këram mooma woo ne ma ne ba muy doog a ñëw ci man fii de, at yu njëkk def yëpp tubaarakalla, xamul fenn, du dem fenn, du wax ak kenn, nekkul lu dul rek la ma neex ak la ma bëgg. Tubaarakalla ñoom ñaar ñuy sëy sëy bu rafet. Waaye diw nee na ma, ma ne ko naam, mu ne ma am na diir daal ma yëg ne daal kii daal dafa soppeeku lool. Lam daan wax ak man soppeeku na, nam daan jëflante ak man soppeeku na, nam ma daan déggale soppeeku na. Nee na nekk mbir ma jaaxal ko torop ba fi jaaxal yem. Nee na waaye kañ laa xam ne nag ne mbir mii mu soppeeku dëgg la ci moom, du ay caaxaan. Nee na mooy keroog ba muy toowa ndaw sa bëgg a àgg ca moom, ndaw dafa ko xamal daal ne dama sonn, man daal mënatuma daal di ànd ak yow daal di ci jële aw xeetu ëmb ak demee noonu, man daal dama sonn. Nee na guddi googu daaw dama ne ko naam, mu ne ma ci jardin yi laa mujj fanaan ndax tiit gu ma tiit, ana ban jigéen moo yëkkati bile kaddu jëme ko ci man. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma parce que fi ma jaare ak moom moo tax. Waxuma la sax indi gi ma ko indi fii ci Angleterre, waaye waxuma la sax la ma daj ci moom fii ci réew mi, mais la ma daj ci moom Sénégal ak i mbokkam, ñi moomu ko tudd doomu aadama ci kaw suuf, ndax nii mu ma def ci lu ñaaw. Waaye teewul nee na booy liggéey ma delluwaat ca moom, dina ma bàyyi ba mu wàcc ma woo ko ne ko diw ana la waral bi la soppeeku. Ndaw sa lam ko ci tegal moo gën a ñaaw, daf ko xamal daal ne ko daal man daal dama mënoon waaye daal mënatuma, li ma bëggoon daal mooy nga may ma sama baat.
Te itam boo mooyee sama baat ba noppi nag, li ma bëgg mooy bul génn kër ga, ndax bëgguma dara lu la metti. Déggal, déggal googu wax ju ñaaw, déggal boobu jaam ak boobu gore di na mu dikki ak boobu góor. Ne ko daal bëgg naa daal nga may ma sama baat ndax dama soxla sama bopp. Te li gën a yéeme moo di ne appartement boobu ñu nekk, dëkkuwaay boobu, moom waxambaane boobu nde moom moo ko meññeem teef ci koom-koom la nu ko amee. Dëkkuwaayam bu yàgg la joo xamee ne laata ndaw si di fa ñëw sax ci la dëkkoon, dëkkin fa ak dëkkin gu mucc ayib. Waaye tey jigéen war ko caa génnee ci boobu dëkkuwaay. Te li gën a yéeme, wax naa leen ni waa ji jot na am ak soxna soosab doom. Mu ne ma Daawuda, ma ne ko naam. Mu ne ba ma waxee loolu, mu mel ne ko am ndimbalu sunu borom, daal di dégg bu baax ay kàddoom. Ne ma teel a fagandiku wax ko samay wóllëre, wax ko ay mbokkam ak baayam. Baayam daal dafa mel ni daal ku ànd ak moom ci loolee ndaw sa na mante la def ngir sama diggante ak moom. Nee na nag ma xam ni lii fa mu jëm dana ñaaw, ma teel a fagandiku wut fu ma dëkk as tuut foo xam ne mën naa fee der sama yaram ngir rek bañ am fa ay jafe-jafe mu gën a ñaaw ci man. Loolu nekk man daf may jooyloo. Parfois nit ne ma wax xibaar bu diis ci man, damay toog ay fan duma ko mën a wax, ay fan yu bari, ndax damay xalaat bu doon man la, damay gis sama bopp ci boobu la jëf ju ñaaw bu jigéen jooju jëflante ak boobu góor Yàlla. Su ma déggee immigré buy wax, day mel ni rakk la ci man, day mel ni doom la ci man, mais aussi day mel ni bàyyi la ci man, ndax nu may naxare. Waaye wax na ma ni moom waxambaane boobu de teel na dégg jooju la wax ba génn dem ci ay xaritam ba ut fa mu dëse yaramam ngir bàyyi ak ndaw sax lépp daal di dem. Fii may wax ak yéen nii ma toog ba démb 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 la mujj ne moom waxambaane boobu kat ma ngay toltolaan ci Angleterre, fu mu tëdd ak fu mu dëgërlu, bu xëyee liggéey. Te boobu ba léegi la mu warloog soxna sa xale ya ma ngi koy def, ndax ñu ne ma ñaare moo ñëw ca kër gi di sama doom, doxantoog moom ci bërëbu fowukaayu xale ya, daale ko jëndal ay mbir yu ko soob moom gone googa, daale ko teg ci loxo way juróom bu jigéen jooja. Waaye mu woo ma nag di ma sàkku xalaat. Ma ne ko diw, ma ne ko naam. Ma ne ko àdduna ak gudd tànk waaye ak gàtt. Ma ne ko nekk waaye àdduna ak bari njariñ akum njàngale. Ma ne ko nekk jëlal lam la def ci lu ñaaw, nga jël ko def ko njàngat muy sa téere booy liir saa boo xëyee. Bu yàggee da nga am jom, da nga ci génnaat nekkaat ci lu baax. Waaye bul di xalaat mukk lam la def ci lu ñaaw nga di ko téye, daf lay gën a gaañ, du la may force loola, du la may courage, day tax nga gën a yaafuus di ko xalaat, di ko janeer ba sa àdduna fa yàqu. Ma ne ko déedéet, jëlal lam la def nga def ko leçon bu rëy ci yow, takk sa jom, sa fulla ak sa fayda, te wuti ak dëgërluwaay joo am te xam ne la nga amoon yaa ko liggéeyoon. Ndaw sa nekk li tubaab naan le milieu détourne l'homme. Nit koo gis ci àdduna, fa muy fréquente, fa muy dem, mën a nañ koo soppi. Ca jigéen ñu bari ca bitim réew, fa nuy defee formation, fa nuy liggéeyee, fa nuy nekkee, fa lañ leen di yàqee. Tubaab di leen jàngal ay droit nan lan yaa ëpp sa jëkkër droit fi nangam ak sàngam, ba ndaw sa wane jikko gore di ak jikko jàmm ba daal def jooju leen jëf mu jëf ko. Waaye nag fa ma ca daanalee moom moo di ne góor gu ne ci lu nu mel lii da ciy jëlee ay njariñ, muy góor wala muy jigéen, jël ci ay leçon, jàngat ci moom ci jëmi boppam. Ndax yàgg naa wax ni nit melewul ni mu waxee, waaye na mu jëfe rek la mel. Yàgg naa di wax ne as jaam ak ko goree di ak na fekk ak baadoola te noo naqaree xàmmee ak ñoo naqaree xàmmee. Ndax nit dana la wan ay jikko yu nekkul ci moom, waaye lu mu yàgg-yàgg jikkoom dana feeñ. Waaye nag nañ ci jële ay njàngat yu wér te xam ne ni Am na doomu aadama yu nekk suñu biir yoo xam ne seen jëfin ja ñaaw na fa fu ñaaw yem, kenn mënu ko wax. Ndax ànd ak góor at yu bari mu ju ko toroxal ni nga ko toroxalee nii, wallahi al azim du la jëkk mukk ci kaw suuf. Bu la jigee rek ma xam ni mër nga. Kon nanu xam ne am na loo xam ne rafetul, ñaaw na lool ni ko jigéen ñi mbaa itam sax góor ña di ko toroxalee seen mbokki jullit ya ak seen mbokki réew mi ak seen mbokki deret ya te bitim réew. Nanuy toroxalante ñu ñuul ña, nanuy toroxalante seen biir. Loolu dara gënu ko ñaaw, ñaaw na lool ba fi ñaaw yem. Ñaari sénégalais, ñaari jullit, ñaari mbokk yu ñu may ci sëy, alalu àdduna ak puukareewu ak matérielu àdduna ak privilège àdduna tax na nga war sa nawle def jaam jikko sa diggante ak moom ba daal di koy abandonné. Ñoo xam ne àdduna bi saxul, kullu man alayha faanin wajha wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Faanin boobu nekk doomu adama bu ne war na ko xalaat diggante mook boromam te xam ne dara saxul, lépp dana xëy jeex. Kon def lu ñaaw daal jaru ko fi, na lépp rafet. Maa ngi jéggulu ci yooyu la kàddu bu baax a baax, ni mu ko yàgg waxee rek. Abonné ci seen bii dana am solo ci yéen. Jërë ngeen jëf bu baax a baax.